Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Noonu Sénégal li ma bàyyi Sénégal bëgguma ko fekk. Dama fa bëgg a fekk Sénégal bu libre, Sénégal bu autonome, Sénégal boo xam ne prisonnier politique yëpp ñu ngi ci biti, Sénégal boo xam ne ñëpp a ngi ci biti, ñëpp a ngi dox seen soxla, di liggéey, di faj seen soxla, dëkk bi commencé defal. Man loolu mooy sama fierté. Mais ñaanuma Yàlla ni ma bàyyee Sénégal duggaat fa noonu, fekkaat fa ay nit yu pauvre, yu sonn, yoo xam ne dañ lay arrêté di la ñaan ay fukki dërëm, ay fukki dërëm, ay juróomi dërëm, ay juróomi dërëm, ay fukki dërëm yu ma mottalee paas car rapide. Non, c'est triste. Yàlla bu ñu ñibbisee ci Sénégal boobu, Yàlla bu ma fa fekk Sénégal boobu, bu ma nammee ñëw moom fekk fa loolu, Yàlla bu ma ñëw. Bismillah.
Allo, salaamaaleykum Mola.
Waaleykum salaam, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. Bon, ñun dañoo amoon benn contribution bu ndaw buñ bëgg wax.
Acca, bismillah.
Waaw, démb dama nekkoon di waxtaan ak sama benn xarit. Ñuy waxtaan. Mu xamal ma que ni Macky Sall yëpp tegoon na ko depuis bu yàgg, toog di xaar. Te kii di Khalifa Sall xamoon na ko. Mais loolu yëpp dañ koy fàtte parce que tey fu mu toll nii loolu yëpp weesu na. Fu mu toll nii xeexu Ousmane Sonko jeex na, xeexu Sénégal moo des. Mais waa ji lu mu wax lu intéressant la, dañoo war a xool ay points focaux yoo xam ne dañ fay dem dajaloo fa fu nekk saboter ay mbir. Te lu gën a am solo si Sénégal pour man mooy que ni dañoo war a ñëw ñëpp taxaw, ñu woo imam yeeg, def ni Mali, imam yeeg, jàngalekat yeeg, syndicat yeeg, ñëpp ñu munti doon, chaque jour na ñëpp booloo dem, même bu dee pacifiquement la, nañ dajaloo par force Macky Sall dafa jóge. Damay toog di Sénégalais yi li ñuy dund, mais dafa metti si xol, dafa metti metti. Man mbir dafa maa metti, mënuma bind, mënuma wax dara, mënuma ko def. Comme si dañoo noot. Yow dëkk jàmbur sax ngay gën a nekk à l'aise que yow sa dëkk yow nga nekk. Sénégal ñun lan lañ def pour mériter yéen ñi? Lan lañ def? Lan lañ def? Dañuy dem ñëw bëgg ñibbi suñu dëkk pour liggéey.
Non, gis nga Gis nga waa ji génn léegi, wax ju am waa ji wax léegi daf ma rappeler lu grave, wax ju am importance la wax. Gis nga opération sabotage boobu rek lañ mun a gagné. Du ay taal ay bopp koñ, du ay taal nangam. Xaaral ma expliquer la. Sénégal, émeute yu fi mës a am yépp, bu dee bu Ablaye Wade la, émeute de l'électricité la tuddoon. Électricité bi moo doon coupé suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, moo créé Y'en a marre. Y'en a marre, électricité moo bu doon coupé moo ko waral. Électricité même ñun Y'en a marre ñu ngi ko créé jour boo xam ne man kilifa ak caat ñoo dugg ci oto dem di wuti ji ci rond point ñaari tali boobu noonu, mooy quittance pour déposer passeport. Am na benn kii bu doon jar 20 000, foog naa, xaw ma quittance la tuuti, xaw ma benn kii daal boo xam ni délestage yooyu. Ñu quittance la, non, pour affaire pour passeport. Léegi foofu lañ demoon jënd yooyu. Kon boobu électricité la woon, délestage yi moo bëri woon, ñu dugg di kaas nan la ñuy créer ay mouvement génn nangam nang plan tàkkal ba. Loolu moo njëkk indi premier émeute Sénégal en 2011. Loolu moo ko indi. Bu ñu génnee rek ñëpp topp ñu parce que ñoo kenn amuloon électricité, quittance. Deuxième mooy bii passé, émeute yu mujjee am, yu njëkk amoon nii, lan moo ko waraloon? Xiif mar rafle. Mooy 2021 boobu dafa fekkoon Covid. Covid bi nit yi liggéeyuñu, nit yi sonn, nit yi amatuñ dépense, nit yi amatuñ lekk lu ñu naan. Loolu moo tax affaire Sonko bi ñëw rek, gars yi profité, moo tax ñuy wax noonu. Loolu encore émeute xiif mar rafle la woon, ñàkk liggéey. Donc émeute yi boo seetloo, émeute yëpp mi ngi génnee ci ay manqué électricité, manqué internet, am loo problème mu lekk, am problème mu naan, am problème mu faju, am problème mu nangam muy indi. Donc lii nii bés buñ ko saboté, saboté électricité, couvre-feu loolu yëpp, xiif beeg mar beeg rafle, saboté électricité bi, saboté internet bi, nga xam ni gars yi dootuñu liggéeyati, fatt bunt yi, nga xam ni gars yi dootuñu liggéeyati, syndicat yi dootuñu doxeeti, boutique yi dootuñu doxeeti, élèves yi dootuñu jàngeeti, xiif mar rafle. Léegi gars yëpp génnandoo. Tant que ñu ngi leen di may possibilité seen courant di tàkk, ñu ngi leen may possibilité ñuy dugg ci internet bi di lekk ba suur, di naan ba màndi, dootuñ duñ génn. Il faut lii nii, c'est intéressant, très important. Buñ ko saytoo, lépp lu fi musa am émeute fii la jógee. Sénégalais musu ñoo jóg xeex dara te newul problème électricité, Internet wala problème mu lekk wala problème mu naan wala problème mu faju bu laal ñëpp. C'est important lii lu mu wax ni stratégie bi gis waa aca bismillah, am na solo.
Waaw, te gis nga Mollah, moo wax la beneen wax, gis nga sabotage boobu noonu. Gis nga baare woon TER bi ne ko du jàll, Macky Sall ñu xool itinéraire am, xool fu muy jaar, ñu dem bloqué foofu noonu. Ministères yi, imbéciles yi, ñoom Bocar Thiam ak yeneen ak yeneen, ñoom ñëpp fu ñu mënti di nekk, fu courant yi jaar lépp ñu bloqué ko. Ñoom lépp loo xam ne daf leen di jëriñ ñoom nañ leen ko xaxañ. Bépp entité muy Sonatel ak Free ñëpp si aussi Pour ànd ak askan askan woon ginnaaw.
lépp waay.
Askan bi woon ginnaaw, Sénégalais bëgg na lu baax waaye dafa ñemewul lu métti. Nit nag pour nga jëriñu faaw nga am loo def, faaw nga def dara si dara bi pour nga am dara.
Waay.
Mais soo ko deful mënoo am dara.
Lii mooy xeex bi, non, lii mooy xeex bi.
Policiers, gendarme yi suñ mbokk rek a fi nekk, mais ñoom tamit dañoo war a jël seen responsabilité. Suñuy mbokk lañ, suñuy mag lañ, suñuy raq lañ, dañoo war a jël seen responsabilité. Damay woo ba sama copain gendarme mu ne non, man kay lu may def nii tey ma ko, ah xam nga rek su ma ko deful xam nga ordre la, mais luy ordre? Luy ordre? Ordre ba léegi yow nga nar a yàq Sénégal boo xam ne ñëpp ko moom.
Non, loolu kay amatul solo sax, solution bi génn na, lii lañ war a développer, solution bi génn na. Yow déggoo ma ne la boobu ba léegi ñu ngi wax lépp lépp, mais lii mooy solution bi. Wallahi lii mooy solution bi, mooy opération sabotage. Def sañuy tàmbale cocktail yi di taal centrale électrique yi, di taal fu lépp lu daje ay internet ci fiilam, di taal, di arrêté tali yi nga xam ni kenn du liggéey yi, du liggéey dootul amati, nga xam ni gars yi dañuy toog seen biir kër yi, duñ am internet, duñ am électricité, sonn, duñ liggéey. Ah non, lii la, lii la, lii la, lii la. Voilà la vraie solution, la vraie révolution.
Tali yi dem Dakar yëpp nañ ko baare. Bépp tali buy dem Dakar nañ ko baare. Lépp Dakar Centré wu.
Kese. Kese.
Bépp tali bu dem Dakar nañ ko baare. Ministres yi nañ xam seen itinéraire fu ñu war a dem ak fu ñu war a dem, ñoom ñëpp nañ leen baare bu kenn dem. Te ñu xoqatal leen ba nga xam ne ñun tamit ragaluñ leen, faale ñu leen, parce que lii dafa yomb, comme si lii moo raw sa esclavage.
Non de non, moom kay Yàlla dem na gars yi ñu solution baa ngi nii.
Damay dem fu may liggéeyee, sama collègue yi di ma naan waa yow la moo xew seen dëkk? Ma ne lu xew? Ñu ne ma non, seen dëkk la moo xew ba France 24, RFI, foo dem ñu wax la il paraît que yéen seen dëkk dafa yëngu fan yi, lu xew?
Non, boo Non, boo coupé internet bi, boo coupé internet bi rek banque dootul ubbeeti.
Damay sax am gàcce.
Boo coupé téléphone bi, ñun ñëpp yem ci, nga coupé internet bi, banque yi dootul ubbeeti. Boo coupé courant bi, banque yi dootul ubbeeti. C'est-à-dire téléphone, courant, téléphone, courant, dara dootul doxati, dara dara dootul fonctionner ti, bureau yi dootul fonctionner ti, liggéey ba dootul doxati, dara dootul doxati, dara. Bu boobaa bu ñu fàttee tali yi, benn commerce du ubbi. Dama ne bu commerce ubbiwul, internet doxut, ndox, courant doxut. Ndox mun nga bàyyi naan, ndox doxut, non, courant doxut, internet doxut, nga fatt tali yi kese, jeex na. Parce que alxuraan ci 2 fan, 2 fan, gars yi émeute bi commencé. Ñu ci sentir loon concerné dina leen concerné, parce que gars yi dañoo toog ñu bàyyi leen ñuy am internet bu baax seen biir kër yi, di am courant, di am courant, intéressé wu leen, xeex bi intéressé wu leen. Te ñuy ay sénégalais, foog ñu yàqal leen loolu. Ñoom loolu lu ndaw loolu ñu yor noonu ban lànk, foog installation kër Momar Sarr yeeg installation Orange yeeg installation lépp la ñuy opération sabotage. Loolu la ñu war a commencé. Loolu buñ ko te loolu lu yomb la, ay ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit sax dañ koy def. Donc loolu c'est important. Lii nii la ñu war a développer. Lii nii sa waa ji génn léegi wax non, dañ ko war a développer. Buñ ko développer réussir ko, buñ ko développer rek réussir ko. Wallahi la azim, wax moom boo ko déggee rek di nga xam lu dëgg ak lu dëggut. Wax ji yëpp lii la, wax ji yëpp lii la. Parce que Sénégal mënuñu nekk di xeex, ñii di xeex, ñii di dox, ñii di, parce que sentiruñ seen bopp ci loolu. Mais bu la laalee di nga ci sentir sa bopp. Tey booy buñ yàqoon centrale électrique yi nii, dóor ci ay cocktail molotov ba nga xam ne courant bi dootul tàkkati, dagg seen filu réseau câble Sonatel yi, dóor ci ay cocktail molotov, gars yi dinañ sentir seen bopp ci mbir te dinañ génn. Bu ñu toogee toute la journée amuñu ndox mu sedd, amuñu mu tàng jër seen kaw, amuñu courant, amuñu internet, barke alxuraan dañuy génn. Mais tant que ñu ngi leen bàyyi seen kër yii ñuy lekk di naan, toog am internet di connecté wu, di xool kii xeex na kii, kii dóor na kii, policier bi dàqe na ko nangam. Non, loolu moom, loolu lii mooy xeex bi, lii mooy xeex bi. Je suis 100% d'accord. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Allo, oui.
Waaw, boo mënee wàññi foofu noonu, boo mënee wàññi, ñu ngi lay déglu.
Waaw, Mollah, ñu ngi lay ziar.
Mais am na maa ngi dégg sama bopp. Bu fekkee mun nga ko wàññi quoi, nga waaw, bismillah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Liggéey bi ni ngi koy rafetlu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo trop. Yow moom vraiment gaynde nga moom, tey patriote bu mag.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, sa kii rafet na, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Fii la paix.
Waaw, di rafetlu waa ji génn nag, ki génn léegi nii. Loolu programme boobu mu teg. Loolu mooy solution bi ci gën a gaaw. Te jafewut.
Waaw, jafewut de.
Soxlawut mbooloo, soxlawut dara.
Wallaay billaay.
Waaw, moom boo amee benn équipe bu yem rek, ñu yor seen deux roues la ñuy yor. Waaw, bu ñu xamee fii yëf yi nekk, vite fait mën nga koo def dem sa yoon.
Waaw.
Balaa guddi gee bët set mën ngaa tukkal jamono.
Billaay, guddi kese, benn guddi laa la wax, lépp paralysé wu.
Waaw, mais nag balaa looloo mën a nekk, maanaam émetteurs yooyu ngeen di wax, il faut nga am technicien bu la mën a wax mi ngi téye lel ak bu ci nekk fi mu nekk nga xam ko.
Waaw, technicien yaa ngi ci combat bi.
Moom def Waaw, boo ko xamee def ko vite fait lay doon, du jafe.
Day yomb. Kese.
Waaw, boo jugee rek da ngay daal di jug dem ca lool. Mais soo ko xamul nag du mën a nekk.
Koñ yi mu nekk yëpp, gars yi xam nañ ko, defoon nañ ko fi en 2021, amoon na bor yuñ taaloon.
Nañ ko wax, su ko defee ñu mën a dem, ñu mën cee dem vite fait. Waaw, man mii di wax ak yow, maanaam man dama jël sama lépp maanaam pour def ko ci réew mi, tay la ko ci réew mi. Dañ ci ñi jàppoon mars laa bokkoon. Damay bu ma waxee ñëpp may xam. Mars 2021 lañu ma jàppoon. Mars 2023 bii.
Ndeysaan, ñu ngi lay Masawu.
Waaw. Téye nañ ma ci kaso bi pendant 9 mois. Xëy àtte ma ni ma defoo dara. Le 13 décembre bii lañ ma libéré.
Est-ce que doy na waar.
Maag ñu maam Paate ak la gaa yarga si ñoo bokk benn dossier.
Ndeysaan, waaw, moo ñu mujjee bàyyi, waaw, dëgg la.
Waaw, le 13 décembre bi ci lañ ma ba dinaa la envoyé sama papier libéral ba nga xam man maay kan.
Macha Allah. Léegi yow mi nga xam ne yaa ngi jóge foofu, yaa ngi jóge foofu, yow mi nga xam ne yaa ngi, ma ne yow mi nga xam ne yaa ngi jóge ci prison bi, def fa 9 mois ak li nga daj, lan ngay wax Sénégalais? Est-ce que dañu war a toog seetaan Macky Sall toogaat fi 10 mois, bàyyi kaso bi ak kaso bi nu mu mel ak ñooñu lu ñuy daj? Loolu lan nga gis yow, lan nga gis dëgg dëgg gars yi war nañ ko mën a def pour sauver ji gars yi, libérer leen?
Mais du yoon, waruñoo toog seetaan parce que ñoom ñi ci kaso bi actuellement fii may waxe yow tembe. Ñi
Xoolal.
Fi mu ne nii depuis samedi ba affaire bi wàccee ba tey. Maanaam sanction yu métti la ñu teg seen kaw.
Yàlla.
Fii may waxee yow nii tembe, depuis samedi. Sanction yu métti lañu teg seen kaw.
Gis nga loolu, ñun tam war nañ teg sanction de. Mooy li nga doon wax léegi, mooy lu ñëpp wax, ñëpp ànd nañ ci. Moom daal dañoo war a tàmbali moom lii moom lii na da ko yomb. Allo, yomb na, efficace na, gaaw na. Ñu jël keneen. Waaw, yaakaar naa ni lii ki génne léegi li mu wax daal, nañ commencé sabotage électricité, internet, paralysé lépp. Bismillah, allo.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, delloo ziar, lépp jàmm.
Waaye sant bu baax kay.
Jaajëf, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Jaajëf. Gis nga Mollah, man dama mos a seetaan sa benn vidéo ngay wax ne gars yi ñun Sénégal lan lañ def Yàlla. Comprendre nga Mollah, gis nga defuñu dara Yàlla. Affaire bi dafa yàgg. Gis nga Yàlla au contraire nii sax dañu war a jàppale parce que xam nga daal Yàlla day xool population bu nekk ñu mel. Mu jox leen njiit boobu. Mollah, lii ñun dañoo mérité Macky Sall benn côté.
Est-ce que monsieur Bernard Laye.
Dañoo mérité Macky Sall benn côté ndax xeex bi gars yi ba ñu ko waree xeex dafa yàgg. Mais gars yi ku ci nekk non bu ñu laalee kii laal di kees kenn sama yoon newu ci, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais Macky noonu la def Mollah ba combat bi ak si fii nii. Te benn côté lenn rek Yàlla mi ngi ñuy xool instant yi day xaar ñun lan la ñuy def pour xeex combat bi. Gis nga Mollah, affaire bi buñ joxantewul loxo. Def soulèvement populaire, ñëpp génn, ku nekk conseil af xam ne affaire bi dala concerné, ñu xeex ko benn yoon.
Non, Yàlla day taxaw di seetaan. Day toog fay daan ne comme yéen bëggoon leen changement, comme yéen bëggoon leen changement, mais xoolal, gérer leen njiit mi. Xanaa moo ñun moo laa xoolal naa yi nekk suñu biir ak yu bon yi nekk suñu biir, loolu yëpp la Yàlla dajale jox ñu benn njiit bu mel noonu mu ñuy diriger. Moo laa ñoo ko teg suñu bopp. Benn ko affaire bi nag lenn la, soulèvement populaire, ñëpp jug, ñu xam ne affaire bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Lii du affaire du Sonko, du affaire keneen, lii suñu affaire la. Te gars yi dañoo war a conscient, dañoo war a conscient bu baax ne lii suñu affaire la, te du ñun kese, am na ñeneen ñuy ñëw ci ginnaaw. Ñun bu ñu fayiree mission bi, mais ñii ñëw sa waay yi, saa yi ñii ñëw yërëm naa leen.
Dina doy waar.
Nañu fay sacrifier suñu bopp Mollah pour xoolal gars yi di ñëw, ñun au moins ñun même bu ñu profité wul ñun, mais mu profité ñooñu noonu. Affaire bi loolu rek mooy dil bi. Tey xoolal combat bi ak le du gis nga taal bi yeeg affaire yooyu yëpp baax na, mais xoolal Mollah, combat bi il faut ñu xoolaat ko, spécialisé ko, xool combat bi nan lañ koy gérer, parce que chaque fois c'est la même chose, dañuy dajaloo fenn taal, xam nga, après mooy loolu ñu dawaat fee tàqee gars yi door lacrymogène. Combat bi il faut ñu xool nu ñu koy gérer, comme li saa wax léegi, sabotage bi lay commencé. Il faut ñu xool secteur stratégique yi nga xamante ne bu ñu ko laalee, mais comme li nga wax nii, gars yi toog ñii di am connexion, ñii di am courant, xam nga loolu da lay dootuñu ko amati. Ñun ñëpp ñu yàpp ci, ñu xam ne lenn mooy affaire bi, ñu génn faaj ñun ñëpp.
Waaw, loolu di xeex bu gaaw sax.
Mais loolu kese la. Mais gis nga Mollah, gars yi tant que ñi ngi xoolal am connexion di toog di seetaan, xoolal am courant ginnaaw portable di bës ay j'aime, di dugg di toog di fecc, di nekk ci leneen loo xamante ne amul njëriñ. Boobu gars yi ngi fii di faaj, te affaire bu sottee ñoom ñëpp ñu taxaw ne ci lañ bokk. Xam nga loolu affaire de lâche la.
Lâcheté, waaw, loolu la de, loolu la de, lâcheté hypocrite la de. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziar.
Général, ñu ngi lay ziar.
Yàlla ziar lépp jàmm, yaa ngi ci biir waxtaan bi.
Ok. Donc, depuis tout à l'heure, maa ngi suivre, c'est très très bien. Je pense que il est temps que, il est plus que temps sax, mais je pense que war nañ góorgóorlu nag ñu jéem a organiser wu. Waaw, Sénégalais yi, puisque Macky moom ci boppam sóoraale wuñu, ñun waruñu ko sóoraale itam. Donc li ngeen wax noonu ci électricité bi, sabotage, moi je suis à 500% d'accord avec ça. Parce que c'est sûr que ñun itam dina am ñoo xamante ne ça va pas les arranger, mais fu mu nekk nii ñëpp a war a xeex. Ku bëgg a xeex da ngay xeex, ku bëggul xeex da ngay xeex. Beneen affaire bi mooy ils ont coupé l'internet pour que les gens ne soient pas au courant de ce qui se passe dans certains trucs. Nit yi mën nañ jël seen cellulaire yi, ñu jël ay vidéo ci affaire yi nu muy demee noonu. Après suñu demee fu am ne fu am réseau, fu am wifi, ñu envoyé ko WhatsApp, affaire yi tas, parce que ñoom ñu ngi sóoraale l'opinion internationale itam. Ils veulent pas que les gens soient au courant de ce qui se passe. Donc gars yi non seulement nañ génn, ku soxla sax financement wala quoi que ce soit, nous les gens de la diaspora, on est prêt à le faire, comme def ay sandwich ak wala ñu nommé kenn koo xamante ni dañ day kuy jaay sandwich, ñuy jox gars yi ñuy lekk naan ba suur dem génn. Il faut que ñu génn et en plus il faut pas qu'il y ait de pause, il faut que affaire yi mu toppante, jour yi mu toppante. Voilà, donc c'est ce que je voulais dire. Di la sant, di la gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, am na solo.
All right.
Ba affaire yi moom sacrifice la, da ngay xeex, mais munoo ne bu internet amee amul, gars yi duñu nangam. Loo fi gis am na cause ak conséquence. Même ceeb ba ngay lekk nii, ah, am na lu ci baax, am na lu ci bon. Même ndox mi ngay naan am na lu ci baax, am na loo xam ne da nga koy saw parce que baaxut. Am na loo xam ne ci lekk bi, loo ci lekk ak nu mu mën a def, am na loo xam ne da nga koy day. Loolu moo tax kon loo mun a lekk ak loo mën a naan lépp munul dem baax ci sa yaram, am na luy génn. Donc loo gis dina am conséquence. Dagg affaire yi pour nit yi mën a génn, pour mun a xeex benn yoon ak retrouver wu am gagné dara loo xam ne tous ensemble moo gën ngay xeex di calculer naan est-ce que bu ma defee lii après lee du nangam. Vidéo yi dencal, bés buñ demee ba jot suñ souveraineté nga dem dugali vidéo yi. Vidéo moom mun ngaa denc sa portable, xeex la dencal, buñ gañee affaire ba nga génne ko, loolu la. Mais c'est pas forcé que da nga war a xeex ba di jot di xeex di war a am résultat bi, di xeex war a am, da ngay xeex ñun àndandoo ñun ñëpp ñu sentiru concerné, ñu concerné leen ci. Internet amul ci kër yi, courant amul ci kër yi, gars yi dañuy génn dem liggéeyi, da bëgg a liggéey mu tëleen, mbedd ma fees dell. Bu boobaa bu gouvernement ba daw dem yoonam, bàyyi ñu ci jàmm ak salaam, ñu récupérer sañuy yëf, jël sañuy vidéo fu ñu neex dugal. Mais loo fi gis am na ay inconvénients, loo gis am na ay inconvénients, mais li ci gagné moo ëpp li ci yàqu. Donc vraiment loolu mooy combat, combat sacrifice la, combat mënoo xeex am lépp. Asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam Mollah.
Waaw, maa ngi ziar.
Waaw, jaajëf waay.
Jaajëf.
Si internet bi laa dégg ngeen fi wax sànq quoi, dama si bëgg a jox sama expérience ak sama xalaat quoi.
Waaw, internet bi.
Si loolu laay liggéey, si loolu laay liggéey depuis 10 ans.
Macha Allah.
So gars yi, lu ñu war a def. Lu ñu war a def, fekkee xaw ma nag Sénégal quoi, parce que gëj naa fa depuis 16 ans. So lu ñu war a def, fekkee ñoom dañoo am fibre, mooy fiber. Fekkee ñu am fiber, loolu la plupart dañ koy koñ neighborhood bu ne, mooy koñ quartier bu ne quoi. Su fekkee yow quartier, courant bi courant aérien la quoi. Am na kii courant yoo xam ne dafay am courant aérien ak courant yoo xam dafay daw ci suuf. Su fekkee courant aérien la, lu ñuy def mooy que ni la plupart si pote lampe yi suñ koy rën. Dafay nekk premier bi dafay nekk si kii bi, mooy câble yi dafay nekk si moom ngay jëkk a jot balaa ngay jot courant électricité bi. So câble yooyu noonu, soo ko daggee rek, koñ ba yëpp, koñ ba yëpp, koñ bu ne, koñ bu ne, koñ ba yëpp, ñëpp ay ñàkk internet. Parce que loolu si boppam moom moo lay moo moo mooy jox nit ñi connexion.
Ok, fibre yi.
Même chose ak fibre yi.
Waaw.
Soo fekkee léegi affaire yi dafay dem si suuf, mooy yoo xam dafay dem si suuf. Da ngay topp câble bi nekk rek, parce que ñoom la plupart dañ koy suul. Da ngay topp câble ne su ko toppee, dina am benn junction. Loolu mooy the main hub. Soo fa daggee benn connexion rek, ñëpp ay ñàkk connexion. Noonu ngay amee internet fépp, coaxial cable ak fibre fépp la. Soo daggee cable, the main hub, soo ko daggee wala nga lakk ko rek, muy am dara si yàqu rek, koñ ba ñëpp ay ñàkk courant, secteur bi yëpp.
D'accord, am na solo, am na solo.
Maa ngi jégalu sama wolof yi tax.
Yee na amul, ñaa far, ñaa far, am na solo, contribution bi la bokk. Donc bi loolu daal moo war a nekk xeex suivant bi, mooy parce que c'est vrai que gars yi li ñuy wax tam dëgg la te génn nañ, taal nañ lampe, taal nañ ay pneu, te xeex nañ, dóorante nañ, jàpp nañ, ñu gaañ nañ, mais daal amul solution. Gis nga solution bii yu fi gën a réussir mooy émeute de l'électricité, émeute ak boo nga xam ne moom mooy émeute Covid ba, xiif mar rafle ba ñàkk liggéey ba. Ñaari émeute yooyu moo am Sénégal am dara. Donc émeute yi nag moom moo tombeek bu Ousmane Sonko bi, ñi naan Sénégalais génn nañ parce que émeute la woon, parce que dañoo xiifoon, Covid bi la woon. Amoon na bu Ablaye Wade, électricité la. Kon foog ñu couper, daggate, saboté ni mooy électricité bi, saboté li nga xam ne moom mooy boîte câble internet bi, fatt tali bi, kenn du liggéey, kenn du xëy, kenn du gont, kenn du jàngi, et cetera, et cetera. Loolu rek lañ mën a amee ndam, sinon lii danañ ko xeex ba dee duñ ci génn. Loolu moom mooy solution bu nga xam ni benn solution dàq ko, benn solution gënu ko. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, ñi ngi ziar.
Delloo ziar bu wér, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di wax ne gis nga xeex bi, dañoo am jot, dañoo am jot. Parce que ñu ngi ci TikTok di jaay naan lu ñuy dundale suñu njaboot. Gis nga dëkk bu amul jàmm, amul salaam, jeunesse ba amuñu jàmm, amuñu salaam, yor un mbaam à la tête, dëkk boobu yow waroo am jàmm ba toog di tala lekk wala ngay naan. Gis ngeen lii nii, mbéjum kanam la, borom ma ko war a fajal boppam, te ñëpp nag ñu ngi ci. Parce que bu ñu bëggee di yenu suñuy paan, di yenu suñuy bool, di yenu suñuy ndox, bien vrai que njaboot gi dëgg dëgg la, mais il faut nga bàyyi dara pour def dara. Dara joojee nag boo ko daree def, da ngay takku ba dëgër, xañ sa bopp lépp. Duñu toog néew nañu deewle, ah, mais am nañ joma. Fu góor mën a gas sulli, war nañ faa mën a yore suñu paaka mbaa suñu jaasi, gas sulli nit ñëpp. Am nañ jot, ñu ngi ci TikTok bi, ñii ngi wangeetu, ñii ngi gundaandaat, ñii ngi fecc, nekk ci seen jàmm ju plan, parce que dañu sonul. Et il est temps que lii dafa war a dakk, te li koy dakkal lenn kese la. Lenn kese la: xeex day am source, am base, am loo xam ne boo fa laalee mu metti, laal ñëpp. Loolu nag mooy lan? Moom internet bi. Loolu nag moom mooy lan? Moom mooy courant bi.
Dëgg la.
Loolu moom mooy lan? Mooy ndox bi. Ndax boo yoree sa doom mu naan la yaay damaa xiif wala yaay dafa lëndëm, sa xol dana gunguni nga jug. Xam ngeen lan la? Na ngeen jug takku ba dëgër. Affaire bi c'en est de trop. Lii dafa ëpp, te lii ñoo ko bàyyil suñu bopp, ndax bu ñu xëyee ñu ngi ci jagan jaay yi, bu ñu xëyee ñu ngi ci cantine yi, bu ñu xëyee ñu ngi lali table. Boo lalee table ma fel ndayi table ji. Lan la? Ku sonn di nga xeex, boo narta xeex, man nii sa nday maa ngi jéggalu ci saaga bi, ndax sama xol dafa jeex, mbéj da nga bokk ci xeex bi. Lii dafa war a dakk, te ñun ñoo ko mën a dakkal. Courant bu naan coupé coupé, ma dem sama disjoncteur ni ko tëll, tuur tuur ndox mu électrocuté wu foofa yëpp ko ba jeex. Moo tous les moyens sont bons pour ñu génn ci lii. Lii dafa ëpp te dafa yàgg, te kii daf noo yàpp nag.
Waaw, mi ngi
Daf ñu yab lool te daf ñu nennu, dafa doy, dafa doy, dafa doy. Xeex bi ñëpp la war a laal. Amul liggéey, école yi di jàngee, amul dem, amul dara, lépp nañ ko paraar.
Vraiment.
Jaa jasta dafa ëpp, trop c'est trop. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Non, am na solo, wax ji moom am na solo. Jamono ji lépp la war a concentré wu, suñu énergie, suñu force. Loolu soxlawul 1000 nit, soxlawul 20,000 nit, xam 40,000 nit. Sénégalais yëpp, à partir de demain ou après demain, ñu commencé sabotage de l'électricité, de l'internet, de l'eau, de lépp ba pare. Kenn bu boobaa kenn du jàngi, benn école du jàngi, internet amul si réew si internet warul am Sénégal jamono ji, courant ba warul fa tàkkate jamono ji. Loolu kese la moo gën di dajaloo, ñu ngi dóor ñaari lacrymogène, tasaaroo, jàpp leader yi, dugal, téye leen ba guddi ñu génne leen ñeneen ñi donc vraiment loolu dañ ci tàyyi. Lii kese yomb na, soxlawul 1000 nit, soxlawul 20,000 nit. Benn cocktail molotov laa la wax, nga sànni ko ci ab boîte mu tàkk câble ba, nga dagg internet ba, dagg fil ba, dagg loolu moto sax ñaari mun nañ ko. Koñ bu nekk lépp ba Sénégal lépp daggatoo, coupé. Bu ko defee rek laa la wax, ku ci nekk sentiru. Mais tant que ñii sentiruñ seen bopp ci xeex bii, ña nga fa di defaru, di def ay WhatsApp, ay Snap, xaw ma Snap yi ñuy wax nag, ñoo caga ja fees dell ca TikTok ga. Moo tax wutuma ko, ndax bugguma seetaan caga, te dégg naa caga ji yëpp, caga Sénégal yëpp a ngi ca TikTok wa toog, du ñëpp nag, mais fa la dégg naa fa la ñuy jotaayoo. Loolu moo tax wutuma ko, parce que umu rek laa fay jëlee. Donc jaaykat ya daw ca TikTok ba, lépp daw ca TikTok ba. Donc léegi loolu lépp c'est parce que dañ leen may possibilité ñuy am ay internet rek di dugal ak am ay courant di branché. Mais dañ ne bu ñu yeewoo kenn sa portable bañ a tàkk, nga bëgg a branché inter courant ba ne la anama, nga bëgg a dugg internet mu ne la anama, nga taxaw yuuxu. Waaye mais ki dafa bëgg a yab ki laa toj, mais Macky Sall lañu rey ndeyam, non Macky Sall na nga ne, parce que sa téléphone amatul, sa téléphone coupé, jeex na, sa téléphone mi nga noonu vide fay, amoo foo koy branché, amoo internet, dara, da ngay génn par la force doole mbaam. Tant que ñi ngi leen di bàyyi ñuy lekk, di naan, di am internet, di branché courant, barke alxuraan combat bi du réussir. Wax ji am solo mooy wax ji Sénégal bu dee da nga koy natt psychologiquement, ci nga koy natt socialement, émeute yu fi mus a am yépp ñaar kese la, te ay victoire lañ ci am. Mooy émeute de l'électricité. Moom émeute de l'électricité ci ab moo daane Ablaye Wade. Ablaye Wade bu fi jógee tey, émeute de l'électricité moo ko daane. Y'en a marre a été créé ci émeute de l'électricité bi, coupure électricité ba moo indi Y'en a marre, moo waral xeex ba, moo ñu may ndam ba Ablaye Wade jóge fi. Macky Sall, premier combat bu gën a tàng ci moom fekk mu jàpp Ousmane Sonko, c'était Covid ba. Ñi di am problème mu xiif, am problème mu lekk, am problème mu naan, am problème mu dem liggéey, ñu couvre-feu leen, tëj leen. Mag Ousmane Sonko génn, affaire Ousmane Sonko génn ci affaire Covid ba la, mu indi beneen émeute. Ñaari émeute moo fi musa am Sénégal yu am ndam yu rëy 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 rëy. Kon nag nañ couper courant yi, nañ dagg fiilu courant yi, dagg fiilu internet yi, nga kenn du liggéey, di fatt tali bi, nga xam ne dara du fonctionner ti. Nit yi commencé xiif, commencé mar, commencé rafle, commencé branché seen téléphone mu tële ndax amul courant, commencé dugg ci internet, xool na xaw gisuñu ko. Bu boobaa ñëpp a génn. Mais tant que ñi ngi leen di may marge de manœuvre, ñi nga xam ne jàppewuñ seen bopp ne ay sénégalais lañ wala seen yoon nekku ci, wallaay dinañ jóg ñoom ñëpp génn. Lii mooy bu combat bi. Combat bi lii kese la, ak a yomb, ak a yomb te facile ci mun ko régler. Lii kese la, amul leneen, amul leneen. Wax waaye focus jeex na, ay focus, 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 fu ñuy focusee ci jëm fan fan? Focus ba jeex na, ay kaay kaay muñ leen bu li ci kanam jeex na. Nañ les donneurs de leçon là, nalawkat, nalawalkat yi dafa am raay mbelle yi. Ñun nag dañoo amaale ay raay mbelle ñoo xam ne ku jóg ñu raay la, ak ko ñoo soxor, ak ko ñoo bon, loxo yu nooy lañ yor, duñu xuloo, duñu xeex. Da ngay ñu raay la, focus waaye moo la bu ko fa focus di la def nii, di la ëf nag, focus ba nga naan nii ba nalaw. Ñooy waa raay mbelle ya. Waa nañ moytu raay mbelle ya, ñoo xam ni seen internet bi yëpp buñ ci duggee, non focus, non, le combat n'est pas encore fini, le combat n'est pas. Ban combat la ñuy wax? Ban combat moo finiwul? Ban combat? Kuy wax loolu xam ngeen ni kii àndul ak xelam te da lay nalawal de. Loxo yu nooy lañ yor yu set bu guy di nalawalaate. Le combat n'est pas fini, ban combat lay wax? Ban combat moo finul? Combat ba jeex na tàkk. Le combat n'est pas fini. Ku ñu ne focus ñu noq sa maam. Ku focus jeex na fa, amul focus. Focus ko élection amul, suñu leader ngi ca kaso ba. Ak ban combat? Le combat continue, ban la? Bu dul génn xeex, bu dul dagg courant bi, dagg ban la? Ban la fi des?
Bo amul beneen ku la wax leneen ñuusal maamam, ku la ne ay le combat ko ñokk ko, le combat continue, kaay leen fii ci biir kër gi ñu toog wax ñuus ko. Ay na lawalkat lañu, ñoo dàq na lawalaate fii. Focus ba jeex na, combat ko nga nag combat bi bii la léegi mbedd ma, sabotage de l'électricité, de l'internet, de l'eau, fatt gars yi duñu amati internet, duñu amati électricité, yàq lépp. Loolu kese mooy combat bi. Du ay dajaloo ñu dóor ñaari lacrymogène, tas ñaari nit, jàpp leader ya guddi ba guddi. Tey si kanam léegi ñu libéré leen ñu génn. Ne non, sa waay xoolal boobu doxut. Bu fi gën a dox mooy émeute de l'électricité et émeute du xiif et du mar et du rafle de Covid 19. Donc nañ ko ci tegaat, loolu kese la. Donc ma jël ñaar rek, après ñu dem ba beneen commencé nag appliquer loolu. Bismillah.
Allo, voilà.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci live ba léegi?
Waaw, yaa ngi ci, waaw, yaa ngi ci biir, waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Benn point rek laa bëggoon may mooy. Gis nga waa Dakar.
Waaw.
Du ay xeexkat. Man bu ñu mënoon organiser waa Casamance ñu andi leen Dakar, parce que boo fàttaliku Ousmane Sonko waxoon na ne xeex bi, xeex final, Dakar la, Dakar lay xewee. Na ñu nekk ci région yi ñëpp converger ñu dem Dakar, xeex bi mu jeex une bonne fois pour toutes. Xam nga.
Waaw.
Loolu mooy wax parce que waa Casamance seen man kii bi ma gis ci ñoom, armée bi ma gis ci ñoom ak level d'éducation bi ma gis ci ñoom, amul feneen, amul feneen ci beneen région. Ñoom rek la, ñoom ñoo am fulla, ñoo am fayda, dañuy jóg xeex xeex bi mu jeex. Bu leen mënoon convoyé na waa Pastef génnee xaalis bi ñu rënk, nañ ko génnee, ñu def ay moyens ñu andi waa Ziguinchor, andi leen Dakar ak Casamance yëpp ak yeneen régions yi buñ ko mënee. Ñu jël jour boo xam ne ci lay nekk jour bi au combat décisif mu jeex tàkk. Loolu laa bëggoon nekk quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi lay sant di la gërëm, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Bisimilah. Allo.
Allo ay.
Allo, bisimilah.
Allo Mollah.
Ñu ngi ziar.
Waaw Mollah.
Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar di leen bëggee.
Waaw, maa ngi.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay fii la ëppee, jaajëf.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bëggee, ñëpp ñëpp a lay déglu.
Waaw, man maa ngi nii jaar seen.
Ok.
Waaye mais gis nga Macky Sall li mu nekkee nii. Ñun kese ñoo ko si bàyyi. Ñun ñoo ko si bàyyi di ko seetaan. Nit ñi topp kenn jug ñu ne soo jug. Te loolu affaire xeex moo toll ko mën a jug. Bàyyi sa lépp ngir quoi. Li ñu dund dafa metti trop. Yàlla xam na ko te ay jeunes la. Ni ma waxee yow xale bu ndaw ma waxee yow. Mais li may dund neexul. Xale laa presque, dem naa Mali, dem naa Mauritanie, xam nga, dem naa dëkk yu bari. Xam nga, mais li ñuy dund dafa neexul ba pare ku nekk bëgg a toog nga toog. Bëgg
Allo. Waaye salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi ziar.
Naka ma, yaa ngi si jàmm?
Waaw, yaa ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm. Waaw, yaa ngi si jàmm.
Waaw.
Waaw, Yaa ngi ci live bi, ñu ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
jàmm bu baax.
Ñu newoon ci waxtaan bi.
Waaw, man li ma bëggoon rek sénégalais yi xam ko mooy xeex bi tôt ou tard dina am, bu amul tey tamit dina am suba.
Ah, mi ngi am nii di.
Ragal ragal nit ñi génn.
Ma ne ko mi ngi am nii de, dafa amplifié gul rek. Après dañoo amoon tam problème mu gis ay solution dëgg-dëgg yoo xam ne bu ñu ko defee rek génn ci, mais mi ngi ñëw de.
Léegi comme que man ça c'est une très bonne nouvelle parce que exactement xaw ma lu xew sur le terrain ndax yaa ma gën a xam ak réseau yi. Mais amplification bi dafa nekk benn nécessité. Ñi nekk ci live bi di seetaan, ñi nekk ci live bi di seetaan ak ñi ko seetaanu bouche à oreille. Nañu am benn fibre patriotique génn, ñi nekk ci terrain bi ñu jàppale leen. Ndax buñ leen bàyyee ñoom kese dañ leen sacrifier, après Macky Sall dafay perpétuer. Te toujours man damay njëkkee ci conséquences yi ndax conséquences yi moom moo nekk li am solo. Xam nga tey waa Amérique, sénateur américain yi génn nañu wax ci Sénégal.
Àddina bi yëpp, Sénégalais yi kese ñoom ñoo xamul ni ñoom ñu ngi ci dictature, mais ñëpp ñu ngi xam ni ñoom ñu ngi ci dictature. Fii amul benn nguur wala organisation internationale bu génn rafetlu li Macky Sall def. CEDEAO naa fekk yi ñoo ko doon jéem a def, mais après dañoo de reculer ndax ñoom moom ay markat lañu. Donc juste pour vous dire que ni ñu xeex ko léegi, gaawtu changer régime léegi, loolu rek moo mën a sauver Sénégal. Dialogue, gis dégg naa sànq am koy wax waxu dialogue. Ñun Sénégalais ñëpp xam nañ ni on nous appelle le pays du dialogue, mais da ngay dialoguer ak koo xam ni dafa jara dialoguer. Macky maccudo la, Macky jaam la, Macky doomi xaram la. J'ai pas l'habitude d'insulter, mais il faut appeler le chat par le chat. Sonko ba ma koy xam démb, tey soogu ñëw. Tey j'ai vu beaucoup de personnalités, beaucoup de personnes publiques yu génn di ko baalu àq, parce que ay naafeq lañu woon démb, bàyyi yaakaar ni le mal c'est l'autre, mais du ñoom. Tey jii ils se trouvent tous dans le même bateau. Donc daal li ñu mën a def mooy nañu génn xeex, parce que investisseur dootoo ko gis Sénégal, aide yi ñu daan am lu mu tuuti tuuti dootoo leen ko gis Sénégal. Day nekk benn genre comme junte militaire bu nekk foofu, parce que man Macky léegi militaire la.
Non, junte civile am na, junte civile am na, junte militaire am na, junte civile. Lii junte civile la.
Waaw, en fait man I don't call it sax junte civile, parce que bu ñu demee ba Assemblée nationale, des militaires, des gendarmes dugg ci biir di ligoter ay députés yoo xam ne ils sont élus au nom du peuple, di leen génn ci biti. On est dans une dictature affirmée. Et que dictature aujourd'hui, dictature toujours lay doon. C'est à eux de se libérer. Et se libérer nag ci bi muy teel nii moo gën di bàyyi ba ci kanam, parce que ci kanam lu ne mën na cee laxas. N'oubliez pas que le Sénégal est un pays qui a le gaz maintenant et le pétrole.
Mais est-ce que déglu nga évolution waxtaan bi? Parce que waxtaan bi dañuy joxe ay contribution, mais dafa des fois bu ay contribution ñëwee, il faut ñu accentuer fa xam ni fii mooy le mal, fii lañ war a faj, parce que
Ok, ay stratégie pour le combat.
Waaw, fépp mooy metti, fépp mooy metti, mais dafa am kenn koo xam ci biir wax ji am na lu mu wax lu am solo. Xam nga Sénégalais mënoo leen forcer di leen agresser ne leen génn leen par force. Wax nañ ba dee, bu doon loolu la rek kon Sénégalais yëpp a ngi ci biti. Am na ñoo xam ne ils se sentent pas concernés. Léegi nag ñooñu am ils se sentent pas concernés. Bismillah, waaw, bismillah.
Man maa yeex a aboutir rek ci foofu.
Bismillah.
Parce que man, d'après ce que j'ai compris, da ngeen a bëgg a asphyxier économie bi, bu defee ku nekk concerné wu génn. Man maa accès gul woon foofu. Lan laa bëggoon wax que ni économie bi buñ ko asphyxier léegi nii, dina am, buñ ko deful dina am. Buñ ko defee par nous-mêmes dina am, buñ ko deful par nous-mêmes dina am, parce que n'oubliez pas que le Sénégal c'est un pays sous-développé. Et que budget bi yëpp, xaaj bi yëpp mu ngi jóge ci biti. Les investisseurs lu ñu ñëw, mburu dina yokk, ceeb dina yokk, gaz dina yokk. Donc pour anticiper cela, léegi c'est à la population nag di ko def léegi nii. Dem dégg naa sànq am na ku wax lu am solo, parce que en 2021 militaires yi ci boppam, militaires yi ñu naan ils sont corrompus wala corrompus, li ñu daal li ñu xam ci ñoom, affaire secret bu mag mu ngi ci, parce que kenn xamul ñoom ban boor leen bokk. Li ñu xam ci ñoom daal mooy en 2021 bi xale yi xeexee ba nar a àgg pale, ñoom ñoo woo Macky ni ko bu ñu àggsee dinañ la wàcc. Ci la Macky defee fi doome xaram yooyu, woo ay chefs religieux ñu jàppale ko. Après mu pare, dem leen xool fi nga xam ne y a des points stratégiques yoo xam ne militaires yi boo leen ko laalee ko te militaires yi, je pense pas à ba fi ma toll nii, yaakaaruma ni militaire Sénégal dina yëkkati armam di ko dóor nit ñi, parce que on a une armée républicaine. Dem leen ngeen xool point stratégique, ngeen coordonné te maytu ay infiltré le maximum li leen di bañ di jàpp.
Waaw, man nag da ngaa dugg ci benn sujet boo xam ne sujet boobu daf maa neex quoi. Damay dégg Sénégalais yi di ko wax, waaye man xaw ma lan la ñu woowee républicaine. On a une armée républicaine, armée boo xam ne musu, non mais armée boo xam ne Sénégal musu ca guerre. Chaque jour dañ leen di yabal ci guerru jàmbur yi, ñu dem ñu rey ca quelque, ñu ñëw ñu am lu ñu ca lekk. Mais armée boobu lan nga ko mën a taxer de républicaine te yow xamagoo ko, yow mënoo ko? C'est-à-dire lan mooy armée républicaine? Lan mooy armée républicaine d'après toi? Lan mooy définition de armée républicaine déjà? Lan li ngeen di woowee, lan ngeen di woowee armée républicaine?
Voilà, pour lan ma naan armée républicaine, parce que sama njort rek laay demee fi.
Non, du yow rek, du yow de. Loolu sénégalais, loolu du yow de.
Dafa am ñu ko dugal ci bopp Sénégalais yi quoi, dafa am ñu ko forcé, dafa am ñu ko agressé Sénégalais yi, ba Sénégalais yëpp di ko wax nag. Waxi dof kese la. Kenn amu ci firnde ne lii c'est républicain. Mu Sénégal musuñu xeex ñu jàppale leen, musuñu am guerre, kenn musu leen song ñu guerre yi ji gagné ko. Kon donc armée boo xam ne la gis nañ la ñuy sol seen tenue di def seen, mais kenn mënu la wax républicain vraiment. Tur yooyu moom.
Non mais attends, voilà, quand on parle de armée républicaine, lii ñu nekk di dund nii depuis 2021 ak léegi, c'est quelque chose boo xam ne dafa bees ci Sénégal. Quand on parle de armée républicaine, on n'a jamais vu l'armée prendre le pouvoir wala mu am ay putschistes. On a
Non, mais loolu du républicain de. Non, loolu daf la républicain de. C'est pas parce que amul putschiste rek que c'est une armée républicaine de. Non.
Dans tous les cas, les concepts sont minimes. Fi mu ne nii, li fi nekk mooy action. Ci li ma njort, ndax mosaguma gis armée Sénégal di dóor Sénégalais yi wala ñu leen.
Si, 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 Casamance dóor nañ leen fa ay balu fetal, ñëpp gis nañ ko, militaire yi ci boppam di dóor Casamance ay balu fetal.
Ah bon, loolu de rëcc na ma.
Si, ci bii passé rek yàggul ba gars yi di for bali, armée bi ci boppam ratatatatat ratatatatat ba gars yi di ko vidéo.
Benn action la boo xam ne ça mérite benn engouement populaire, sacrifice populaire pour sauver quand même li ñu fi jot a am ak sauver nos générations futures. Quand je parle de génération future, Sénégalais moom dafa xam tey la xam, mais seen tey sax dañ ko hypothéqué. Donc seen stratégie boobu noonu, attaquer l'économie, paralyser, ville morte, ville morte bi ñuy wax, def nañ ko plusieurs fois mais doxul. Ndox mi, courant bi, des choses qui sont phares, les câbles de Orange. Point stratégique yi nga xam ne France, armée française moo ko moom. Yooyu noonu yëpp lu am solo la. Mën ngeen cee dem, ñi dem nànk-nànk, parce que instant bii nii ñëpp a mer, loolu moom xam nañ ko, mais peut-être dañoo manqué de stratégie wala peut-être dañoo sonnagul. Man je me suis dit que dañoo sonnagul wala gisaguñ conséquences yi, mais damay ragal bis buñ ci tollee mu trop tard. Donc bàyyi leen xel bu baax si Sénégalais yi ci live Mollah yi. Déglu leen bu baax chaque participant lu ñuy wax. Après ñu xool daal ci lu mu gën a gaawee balaa semaine bee jeex wala I don't know. War nañoo jël ay kii, loolu rek laa bëggoon a wax, Mollah.
Ok, jaajëf, jaajëf.
Ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fa.
Ok, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Donc gars yi, xam naa dañ ko fi yemale rek ba beneen yoon, incha Allah. Bu fekk bu ñuy génnaat tamit dinañ ko defaat même chose, ñu waxtaan suñu biir. Voilà. Donc am na ay termes yoo xam nag dañ ko tàmmal Sénégalais quoi, une armée républicaine, armée républicaine, armée républicaine. L'armée républicaine amul bu weesu bu Mali. Ñooñu ñoo libéré wu, ñoo xam ne dañoo ñëw, ab président nekk fa comme ni Macky Sall nekkee nii, liggéey ak Français yi, ñu ñëw def fa ay base, def fa ay indi ay terroriste. Xoolal Assimi Goïta jël ko, ànd ak gars yi di xeex, di xeex ba nangu fi nga xam ni terroriste dañ faa feesoon dal, mu nangu ko, récupérer ko, rey terroriste, dàq waa France. Ñoom loolu mooy républicaine, mooy armée boo xam ne yow yaa libre, yaa moom sa bopp. Yow ay armée française jiite wuñ la, amuñu fa base, nga tëbal armée française yóbbu sànni ca xaj, jël sa nangu camp bu ñu defoon téye ko. Loolu mooy républicaine, mooy armée boo xam ne yow sa bopp la, amoo benn France bu mu lay imb kii du kii dira sax fële sa Goa, xaw ma Goa, dama fàtte tur bi. Foofu noonu ay rebelle la fa newoon. Armée malienne bi moo xeex, dóor leen, xeex ak ñoom, Assimi Goïta ba libérer l'armée malienne. Tey ñu am seen jàmm ak seen salaam, amul armée française amutu fa, am fa base, nangu dem ba ci tunnel bi nangu ko. Burkina noonu lañ def, ay rebelle fa feesoon, ñu dóor ba rey leen, nangu ko, tëbal kii bi. Niger moom lañ def. Loolu la ñuy woowee armée républicaine, mais armée bu xeex ba rëpp ba libre ci sa bopp, moom sa bopp. Kidal, Kidal, exactement, Kidal même chose. Ñoom loolu waa Mali dañ ko fight, waa Burkina seen armée bi ñoo ko fight, guerre ak gaay ba jëlee leen fa, tëbal leen, nangu tëbal l'armée française, tëbal base yu ñu fa amoon, taxaw moom sa bopp ak Tombouctou exactement, muy Kidal, muy Tombouctou. Loolu mooy républicaine. Mais armée boo xam ne saa yi xeexuñ, nee nañ benn militaire léegi la bind ne ñoom nee nañ seen 100 ans, 1000 ans, benn xeex lañ xeex ak ay rebelle, 30 ans rebelle boo xam ci benn fu ndaw lañ nekk Casamance, rebelle 30 ans, 30 ans. Une armée républicaine war na xeex ak rebelle 30 ans ci biir dëkk ba di rebelle. Waxuma la terroriste de, rebelle, rebelle.
Ñoo xam ne seen fetal yi ay fet mokk doom la, ay nga xeex ak ñoom 30 ans. Kon yow bu terroriste yi duggoon moom, mbaar yow ay rebelle yi kese, rebelle, ay rebelle waa Casamance, ay rebelle kese nga xeex ak ñoom 30 ans. Waaye yow bu gaa yi duggoon foofu, bu armée française bi fayoon rebelle terroriste yi ñu dugg foofu yor ay drone ak ay bombe ak yooyu, yow looy wax? Yow looy wax? Pour 30 ans nga xeex yow kon rebelle yi Casamance 30 ans nga xeex ak ñoom, 30 ans pour mun a républicain, 30 ans nga xeex. Moo tax man armée bi bëgguma ci sax di dugg, man waxi armée moom bëgguma di dugg. Xoolal man daal li ma waral ci loolu mooy soxna si rek dafa dugg ne ma comme on a une armée républicaine. Yooyu moom man moom yooyu mënu ma ko nangu. Yooyu moom mun na am na Sénégalais yu koy gobe, mais man moom yooyu moom mënu ma ko nangu quoi. Ay dóor la, ay dóor, ay dóor yi kese la, dóor yi kese. Armée boo xam ne booy yaa l'armée française foofu, base armée française mi ngi foofu, ñoom ñooy commandé, ñooy formé sax, ñooy formé suñu armée bi, ñoom ñoo leen di formé, ñoom ñoo leen di formé. Ñu ci bari ñoom ñoo leen di formé. Armée française basé wu fa, taxaw teg seen base bu dëgër sul. Même président doomu Abdoulaye Wade bu mu duggee ci kii bi, ascenseur ba bloqué, armée française ñoo ko fa génne, ñoom la ñu woo, ñoo ko fa génne. Donc am na yoo xam ne bu leen ko nangu de, ay récitation yàgg la yu na la walaate, bu leen ko nangu de. 4 avril, c'est pas une date historique. Amul lenn lu xewoon ci 4 avril 1900 nii 1960 nii 1959, musul am 4 avril, dara xewul. Adduna bi yëpp, Sénégal ba Sénégal daj, 4 avril dara musu fa xew lu dul ay fecc ak ay baal, ay baal, ay soirée dansante, ay choléra. Yooyu daal moo 4 avril. Te mel nga noonu ñu ngi koy feete, feete ko 4 avril. Te 4 avril du woon guerru De Gaulle, du guerru ñoo De Gaulle, guerru ñoo kenn, libéré wuñu fenn. 4 avril amul, c'est pas une date historique. Datu ab naan ko sàngara la, ku naan sàngara ba tux ay dënilam rek nekk xaaral ma xool waaye comme Senghor dem naa naani sàngaram, toj ay kaasam, këf ay dënilam, tubaab ba raay ko, raay ko mbelle mu nooy ne xaaral ma jël 4 bi waaye 4 avril, 4 avril, 4 4, 4 bi déjà, 4 bi baax na, 4 bi baax na parce que 4 4 la, 4 4 jeex na. Donc vraiment bu ñu wax demee ba waxu républicain mooy nga xeexal say mbir, xeex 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 ba am loo moomal sa bopp, teg xeex ba teg, teg xeex ba teg. Loolu la ñu mooy kii les républicains, maanaam da ngay xeex di défendre la république. Macky Sall jàpp Sénégalais yi di leen rey, nga taxaw fa, est-ce que tu as défendu la république? Macky Sall jàpp Sénégalais yi di leen tirer ay bal tëll ci bopp, ñuy dee ba léegi génnu leen, taxaw ne ko non. Moment bu Macky Sall di rey Sénégalais yi, ñoom ñu ngi leen di repos, hëj hëj, repos, hëj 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 hëj, ñoom kii Mbay, ñoom Mbay Cissé, hëj hëj hëj. Macky Sall tëll gars yi, jël ay nervi génne leen ci mbedd yi, jox leen bal fetal ñuy dóor gars yi. Yow nga ñëw armée républicaine, non républicaine. Est-ce que tu défends la république? Est-ce que le tyran ni muy reyee Sénégalais, yow lan nga ci? Da nga war a toog sa camp ak sa caserne yi ñu lay chantonner ay armée républicaine. C'est ça la république? C'est le tyran muy rey Sénégalais yi nga toog di ko xool, doo leen génn, doo leen fippu, doo leen kaasal Sénégalais, doo leen wax, doo leen taxaw. C'est ça la loolu mooy républicain? C'est triste. Donc gars yi, loolu laay tëjee léegi, mooy wax ji ñu wax nii, nañ fexe góorgóorlu ba am ko, mooy les émeutes, émeutes de l'électricité. Fu nekk nii affaire ba jàllaxoo na, jaxasoo na, on s'en profite. La stratégie du sabotage, sabotage de l'électricité, de l'internet, de l'eau, fàtt fépp, kenn du amati internet, kenn du amati courant. Nga xam ni ñu sentirul concerné dinañ sentirul concerné dugg ci mbir yëpp. Ay ca bismillah, loolu mooy combat bi. Te loolu laajul moyens yu bari, laajul énergie gu bari, laajul nit yu bari. Donc loolu mooy deal bi. Lii ma gis nii, buñ koy def léegi balaa semaine bay jeex ñu réussir lu musul am. Barke alxuraan, ñu musul am. Lii buñ ko defee, créer des émeutes yu boole de l'électricité, de l'internet ak du xiif et du mar di rafle, léegi mu réglé wu. Sinon niñ koy joxelee nii, dañuy kutti kutti rek, mais tuuti dañuy sonn. Léegi Macky Sall continuer. Pour l'instant loolu la. Donc leneen lu ma leen waxoon yëpp tamit mi ngi fi, bàyyi leen ci xel.
Macky Sall bëgg na génne Ousmane Sonko pour mu xool nu mu waxtaanee ak moom. Bëgg na tamit leneen lu mu ciy tegu moom mooy xool nu muy génnee prisonnier politique. Du yàgg dara. Bu ñu taxawee fu ne ni xeex bi, bu ñu taxawee, loolu moo ci tegu. Bu ñuy taxaw, bés bu ñu taxawee quelques semaines, Macky Sall dina libérer Ousmane Sonko pour waajal ko, xool nan lay waxtaanee ak moom. Bu ci tegee Ousmane Sonko, da ciy teg prisonnier politique, di leen génne par benn benn pour apaiser. Mais instant yi dafa tàng, toogatul, taat yaa ngi tëgg tama, xamul ba xam day demam du dem, peuple baa ngi fippu. Bu ñu defee lii, dafiy dem yoonam. Mais fu nekk nii mi ngi toog di xaar. Am na ñuy commencé naan waaw, suba la kasu, man si la di suba la Kazu Rajab, waaw, bu ñu paree suba Coupe d'Afrique ba léegi gars yi dinañ toogaat, dootuñ génnati nangam nangam. Bon, Macky Sall mi ngi xaar. Bu Sénégalais yi taxawee muy semaine bii wala bii bu so bu stop, boo defu nag Ousmane Sonko balaa weer bi di dee dina ko génne, teg ci génne prisonnier politique yi. Après nag yónnee gars yi dem leen waxtaanee wu ñu xool nu ñu waxtaanee, di teg affaire bi ci code, teg ko ci plan, ñu assuré ma samay derrière lépp mool, kenn bañ ma topp, kenn bañ ma nangam, CPI bañ ma topp, ma xool lu ma def. Donc ci loolu lay waajal. Waaye buñ ko tegee nii tambour battant, day dem yoonam, parce que Macky Sall ne contrôle plus le pouvoir jamono ji. Lu Macky Sall ne contrôle plus le pouvoir Sénégal, nekkatu fa, nekkatul moom instant yi. Donc il faut muy bouger, di bouger, di bouger, di bouger, di bouger, di bouger, léegi mu daw wala mu xool leneen wala mu ñëw léegi baal leen ma. Ba mu fi génnee ne ma baal leen ma, dootul am, je vous ai compris. Kon foog xeex bi tambour battant tàng jër ba ñu amaat. Maa ngi jégalu, maa waxoon waxeet, bàyyi naa leen seen réew Sénégal. Man loolu laa leen xam ci xeex. Da ngeen a xeex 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 en 2011 ba Abdoulaye Wade ne maa waxoon waxeet, dóor ko ba muy bëgg a dee ba mu daw. Ngeen ñëwati jàpp Macky Sall en 2000, non, 2021, dóorul dóorul dóor ba muy bëgg a dee, mu génne way j'ai compris, làqatu. Bu làqatoo rek sonn na. Fu ne nii làqatu de, làqatu ne salaw nee na tekk. Donc buñ ko ci accéléré tous les jours, di ko déstabiliser, émeute de l'électricité, de l'internet, di mar xiif, xoolal léegi mu génnaat ne gars yi maa leen waxoon, maa ko doon ki, bàyyi naa, bàyyi naa lii lépp, jël leen seen réew daw. Donc foog mu boy, foog mu tàng, mais nañ gën a accentuer ci électricité bi, na ñëpp amoon, na ñëpp sentir ni ci lañ bokk. Bu ñu coupé, dagg leen fil yi, dagg leen fiilu électricité bi ba ñëpp sentir ni ci lañ bokk. Dagg leen fiilu internet yi, bàyyi leen di nangu ñoom ñuy dagg seen i données mobiles di leen ko jox par guddi guddi. Lànk leen, na ñëpp yemandoo, dagg leen fiilu internet yi, fatt leen buntu tali yi, fatt leen tali yi, kenn du liggéey, kenn du dem école, kenn du xëy, kenn du gontu. Déstabiliser leen l'économie, port ak feneen ak feneen. Buñ ci paree nag, incha Allah, léegi Macky Sall génn. Boobu la gëj a génn, na génnaat. Fexe nañu xeex ba mu génnaat. Macky Sall dafa war a génnaat wax ak Sénégalais yi. Nañu xeex ba mu génnaat ba delluwaat ginnaaw, ba lu mu yàb màttoon mu yàbbi ko. Loolu mooy combat bi. Donc situation bi, solution bi am nañ ko, solution bi am nañ ko. Nañ commencé jóg, commencé di dugg ci boîte câble yi, di ko dagg, di ci dóor ay cocktail. Xeex bi, non, xeex bi Yàlla daf ñoo may lu musul am. Buñ ko ratee, ma xam ni non booy combattant yi dem nañ nag. Xeex bi buñ ko ratee, ma xam ni vraiment gars yi li ñuy wax dëgg la. Nee nañ combattant yi ñii ngi ci kaso bi, ñii ngi yoon Nicaragua, ñii ngi jaar ndox ma Espagne, jeex na tàkk. Parce que ñi dugg ci kaso bi, xeex bi buñ ko fekkoon dañ koy gañe. Xeex boo xam ne amul cocktail molotov, xeex boo xam ne amul nervi, xeex boo xam ne amul tuerie, xeex boo xam ne amul dugg ci biir kër yi di interpeller, jàpp nit yi. Non, xeex bi mosuma ko gis. Ñiñ tëj fekkewuñ bii. Ñoom buñ leen di tëj, ñoom xeex seen xeex dañ ko doon affronter ay nervi, di affronter ay tuerie, di affronter ay tuerie, di affronter ay nervi, di affronter ay interpellation ci biir kër yi. Li musul am. Ñi ñu rey, wallahi bu ñu ñëwoon tey xool ñu, dañ ñuy reetaan ne yéen fekke wu leen lu metti, yéen seen xeex amul nervi, benn nervi génn gu fi, amul kenn rayaguñ kenn ci seen xeex bi, amul benn tuerie. Seen xeex bi kon lii yëpp amu ci. Fekk ñu nit yi ci kër ñun de, bu ñuy xeex ay nervi lañ doon affronter, ay gendarme, ay policier, ñu ñuy tirer ay bal, ay ñuy dee. Ñoom dinañ am lu ñu raconter. Mais ñun ñii di dund nii, ñun sañu bos aka yambaambaay aka neex. Macky Sall yónneewul nervi, reyuguñ kenn, tiirewuñ bal réel, amul ay 4x4 yi ñu sotti ci tali bi ñu ñuy dàqe. Ay waay, bii moom mooy bu caapa yaasin bi, bii gën a neex bi ak a taxarnaas ba pare. Bii du Sonko kese de, bii peuple bi la. Yi ma leen di wax nii, metti yooyu Sonko la woon de. Sonko, ay nitu Sonko kese ñoo doon xeex.
Du woon peuple bi, Sonko, ay nitu Sonko ak ñu doon bañ injustice ñoo doon xeex. Mais bii c'est tout le peuple. Amul nervi, amul tuerie, amul tir à balles réelles, amul interpellation yoo xam dañ leen di jàpp ci biir kër yi di leen loqati. Non mais booy bii, non, bii moo gën a, bii moom buñ ko réussir ma xam ni li ñuy wax dëgg la. Combattant yi ñii dee nañ, ñii ñu ngi ci kaso ba, ñii romb nañ Nicaragua. Waaye yii nii, yii fi am nii, ñi fi des nii, saa waay ku leen juróom yëral leen ay góor caapa yaasin lañ. Donc kenn yeggaguñ fa. Acca na tàng, na tàng, xeex bi amul nervi. Macky Sall ñi mawul génne nervi. Xam nga nan la mel? Ñun ñii buñ seen papa yi buñ ñuy yar ay dañu doon karawaase. Waaye léegi xale yu mujj yi kenn du leen dóor, dañ leen di yuuxu kese. Ñun bu ñuy gis xale yi léegi ñu leen di yuuxu, ñun dañuy ree, dañ daan ndeysaan xale yi amuñu. Ñun ay jekk njatu lañ ñu doon ñuusee, jekk njatu. Moor bul génn, nga génn nga ñëw, sa yaay ñëw ne la moor kaay, nga da lay bàyyi ba nga futteeku. Man noonu lañ ma doon ñuusee, dañ may bàyyi ba mu dem football yi ba ñëw, dem géej, sama yi weex, sama yi ma ñëwee sama yaay day xool xam ni kii dem na. Bu ma ñëwee mu ne moor, da lay bàyyi ba mu futteeku fu xam nga su meeku yaramu nen, sama tubéy bu sol sama toqal, fas yéene dem sangu ji. Moor kaay, dugg biir néegam, jël jekki njatu bi, yëkkati lal bi dugal ko fa, dugal ci suuf nga génneel ma sama saak bii. Ma ne nii sama yaram xam nga dugg naa. Non mais ñoo stratégique, mu rocc tànk bi ndànk xëcc, fekk jët na jekki njatu ba, yëkkati na lal ba ba jékk faaj faaj gay da wooy wooy, mu tëj néeg ba, kenn du la àtte. Ñun noonu lañ doon ñuusee. Tey benn booy dundul lii, xamuñu sax luy jekki njatu, xamuñu sax luy jekki njatu, der boobu ñoom xamuñu ko. Seen yaay ay tubaab lañ, dañ leen di arrête ce que tu fais Modou, arrête, c'est quoi ça, ne tu nous emmerdes, prends la tablette. Ñun amuñu woon prends la tablette, dañu doon ñuus ba ñuy bëgg a dee, jekki njatu nokk ñu ba seen yaram yi tàggatoo ci yaramu neen. Kenn du la àtte ci biir néeg ba, ngay dugg di daw di dugg ñuy tu faaj, nga dugg ci ginnaaw rideau ba ñu xëcc rideau ba, faaj nga dugg ci lal ñu xëcc, faaj nga daw ci kaw armoire ba, faaj nga dugg ci armoire ba, faaj nga génn, faaj ba dóor ba ñuy bëgg a dee, kenn du àtte parce que daa tëj néeg ba. Yéen fu nekk nii ay yaay, yaay yu baax ngeen yor, yaay yu ndaw ay tubaabe. Waaw. Arrête ce que tu fais, laisse ça, non non non, prends la tablette, non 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 Modou, non non non, tu fais chier, tu fais chier. Ñun sa yaay amuñu woon lool, dañ lay ñuus ba nga plombé. Kon fekk ngeen lu yomb vraiment. Xeex bii mi am nii ñun amuñu ko woon. Ñun suñu bos ay bal fetal la woon, ay bal réel, ay Mamadou Diop yu dee, ay bopp yu toj, ay nit yi ñuy interpeller seen biir kër yi, ay ñi ñuy tëj, ay nervi. Fekk kon nag sawaay bii moo gën a yomb. Ñu ngi leen di xool nag, bii moo gën a yomb de. Bii mooy bu caapa ya ak a neex. Bii bi Macky Sall yónneewul nervi, reyul nit, attaqué wul ci biir kër yi. Mi ngi noonu, ñun yi lañ daj. Yéen tey ay yaayu tubaab ngeen yor, ñun ay yaayu profession ménagère lañ yor. Ñun ñëpp suñu carte d'identité yaayu profession ménagère mooy CM2 la ñu yem, ñu dàq leen. Man sama yaay CM1 la yem, xaw ma CM2, ñu dàq ko. Mu nekk ca kër ga di fóot ak kii bañ takk ko. Donc gis nga kooku ma yor, boo ko nee 1 plus 1 sax mu ne la égal 6. Donc gis nga yéen seen yaay bu continuer 6 4 fois 3 mu dóor ko. Seen yaay ay tubaab lañ, ñoo dàq soli vert. Ñun seen yaay ay soccu lañ yoroon, yéen seen yaay dañuy borosu. Ñun seen yaay xamuñu luy boros, soccu soccu suba ngoon di soccu. Yow moo di xay demal ma fi yow paa bi gën laa tëbse. Ñun sam papa da doon xàqandiku te am jëndal ma lii ci boutique benn warga, du la wax sax yow tuf nga ngay accéléré taw ñëw ba ci bi ay jaabi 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 la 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 jaabi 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 benn warga jaabi benn boobu di sam boo ñëwee fekk tuflit bu wow, sam papa da lay lekk. Buñ la gisee ngay daw ci koñ bi, gars yi papa ma ko yónni, kenn doo ko wax kenn, ñëppay xam ni kii papa ma ko yónni. Ay paa yu traumatisé woon, barke Rasulaay, da ngay gis kuy daw comme avion. Bu ñëwee ci boutique bi ñëpp lay fël, da nga man dama doon fël ñëpp daw. Jaame jaame warga benn warga ban warga bii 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 jox ma ko, jox ma ko gën pawdo bi gën pawdo foofu jël accéléré waat taxaw jox sama papa gën pawdo, mu ne ok. Nga naan mu dugg ci biir di waxtaan ay xaritam, nga ñëw toog ndax pour dem jënd benn gën pawdo. Billahi lii lañ doon daj, wallahi. Bu tuflit pa boo ñëwee sax tuflit bi lay xool ba xam wow naa wowul. Hey, boo woowee mooy sax sama rakk bu topp ci man tuuti mu dee, tuuti paa bi rey ko, day mbar loolu. Buñ ko yónni woon day taw, bu ñëwee paa bi di dóor mel ni kuy xeex te defoo ko dara. Booy sawa dalaa yónni tuflit ba, tuflit ba wow.
Moo sama rakk bu topp ci man, des fois dama ko yërëmoon, ma nga xam ne bu ñu ko yónnee sax ma ne am indi am, wala ma ndeysaan, xam nga rek yërëm. Bu ñu ko yónnee ma dama koy jiitu, bu ñëwee ma ne jox ma, jox ma, ma daw dem jëndal ko jox ko, mu daw ñëw. Parce que paa bi da ko doon dóor dóor yoo xam ne, ah, bu fekkee tuflit bu wow, ay coups yoo xam ne mbëkk bopp, bokk bokk bokk, lan la, lan la, tuflit bi daa wow, dama ko yoon tuflit bu wow, da doon taxawaalu. Yéen yëpp amu leen ko. Ay papa yoo xam ne ay tubaab lañ, ay wesh wesh lañ, jëndal leen ay tablette, jëndal leen ay portable, ngeen di yor di wax, ñu leen di dugalal internet. Xeex leen, xeex leen, xeex leen, da ngeen bàyyi dañu woo. Gis naa ku ne ana Y'en a marre, ana Y'en a marre. Ñun lu ñu daj daju leen ko, xeex leen te ngeen may ñu jàmm, te ngeen xeex. Lu ñu war a xeex, xeex nañ ko, xeex nañ ba loxo yi damm, xeex ba ñu dóor ñu, xeex ba caat mi ngi Amérique noonu di faju, xeex ba ay kilifa yor ay opération, xeex ba malal boo ko gisee sax bu ko yërëm, xeex nañ bay waaj a dee ñun. Say àdduna dañ koo xeex. Donc xeex leen, xeex leen ci jamono ji yomb la leen fekk, xeex bu yomb ngeen am. Xeexu internet la, boo daggee internet ba lépp jeex, boo daggee loo dagg mu jeex, boo daggee courant ba mu jeex. Voilà, ñun warga 8000 lañ fi fekk ak kees, kees googu noonu ñu doon def warga grain, grain, grain. Xam ngeen grain yu wow yi, ñun yooyu lañ fekkee, yoo xam ne ci kees lay nekk, kees, kees boo xam ne da nga koy ubbi, boo ko ubbee ngay tibb. Ñun warga kaas la woon, kaas warga 10 dërëm. Boutiquier bi def ci ba mu fees, def nii, tëj, defal la ci këyit bi. Nii la woon, xam naa fekkewu leen ko. Këyit yi ñu doon def nii, nii lañ doon def këyit ba nii, nii. Ñun nii lañ fekke. Jaay ma warga 10 dërëm, mu defal la, nattal la, dóor ba mu sës, sottil la nii, takkal la ne nii, nga daw doom yóbbu. Yëpp fekkewu leen ko. Ay saa waay, jàpp leen ci, jàpp leen ci libéré Sénégal gi. Bu ñu fi naree nekk di leen wax lu ñu daj pour mën a toog fii di wax ak yéen, da ngeen di jàpp leen ci ngir lillahi wa rasuli. Asalaamaaleykum.